Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek, ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Na leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, analyse yi nga xam ne Sa Ndiogou daal na koy def, nekk jàngat bu ama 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 am solo jëm si li xew démb, détenu politique yi nga xam ne nag coow la fa am. Moom Sa Ndiogou ñëw na si def si jàngat. Waaye Karim Xrum Xax, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jamono bi daa mel na ni moom Macky Sall sax la gis que ne daal mu yor réew mi moo ëppoon njariñ ñi fi nekk nekk fi, ndax am na négociation yoo xam ne da ko doon def moo ko gënaloon fuuf ñi fi nekk. Dinañ si ñëw, mu nekk nag kàddu yu doy waar. Waaye kii di Tunkara tamit, maanaam manipulation bi nga xam ne da koy def, moom Sa Ndiogou ñëw na si àddu si diggante Madiambal Diagne mi nga xam ne dafa gis ne dafay ñoddi ak xarit ak kii di Waly Diouf Bodiang. Moom Sa Ndiogou loolu lépp daan na si ñëw ak ay analyse yu ama ama moom solo si biir vidéo bi, ay révélation. Dañ koy teewlu léegi léegi, suñ ñëwee après ñu def suñu jàngat.
Dañuy dooree waxtaan wi ci li nga xamante ni bi xew na démb, ginnaaw bi nga xamante ni bi ci bisub tey bii détenu politique yi ak fu ñu mën a nekk ak sénégalais yi nga xamante ni bi yoon yitteel nañ leen, ñu jàpp ni yoon yeex na, ñu wax ni dañuy jóg ngir amal ab ndaje muy manifestation boo xamante ni bi moom la ñuy war a amal. Waaye ñu gis ci seen biir, ñoom ci seen biir, seen gis-gis yi mel ni wuute na, parce que am na ay yëngu-yëngu yoo xam ni am na ca ndaje ba. Loolu nag man ñëw ma ci ndaje mi pour wax ni kii moo tooñ wala kii tooñut, parce que jàpp naa ni yëf yi waruñu ko yóbbu ci ñii ñoo nekkut ci dëgg wala ñii ñoo nekk ci dëgg. Li ñuy xeex en tout cas muy demander yoon dëgg la. Man loolu mooy li ma intéressé, muy li ñuy xamante ni bi moom la ñuy kii. Léegi nag lan moo waral man la nga xamante ni bi jàpp naa ne moo tax la fa xew-xew fa? Dafa am ñoo xamante ni bi dañ leen a jàpp, dugal leen ci kaso bi. Journaux yi bind, ñiy revue de presse, revue de presse ko, ñu am ay kàddu yoo xam ne yëkkati nañ ko ci ñoom. Dinañ leen ci ñamal ñenn ñoo xamante ni bi tudd nañ leen woon ci jamono ji nga xamante ni bii kat moom la ñuy wax jamono manifestation yi, yan tuuma lañ tegoon ci ñoom. Ñu déglu revue de presse bi, je vous en prie.
Bi wureegul ci manifestation yi fi woon keroog àjjuma. Ubbil L'Observateur, ñi nga xam ne yoon da leen a tegoon loxo bésu 17 ci weeru juin, yéenekaay bi nee nañu am na ci ñoom 10 yoo xam ne bu ñu amul ak ñaan mbaa ñu am sens dëgg, ci kaso bi la ñuy dee. Prison à vie di kaso ngir dund mi ngi leen di yott. 10 la ñuy taxawaloon seenu groupe tuddi groupe force spéciale, mu di Ousmane Seck, chargé massification bu parti Pastef, di Abdoul Aziz Niane bu Ba, Pape Mamadou Seck, François Mancabou ñu gën koo xam ci Vieux Garadé, Mor Gueye, Babacar Ndaw, Abdoulaye Ndiaye, Assane Dramé ak Ibrahima Diédhiou. Waa police yi leen jàpp ñoo xam le ne li ñu bëggoon mooy ca bésub manifestation ba ñu dem songi centrale électrique ba ca Cap des Biches, yàqit bépp entreprise bu nekk ci réew mi te réewum France am ca wàll. Am na it ay kilifa yu nekk ci état bi yoo xam ne dañoo tànnoon seeni kër ngir dem fa caxat-caxatee ko. Ñoom ñooñee, L'Obs nee nañu bu ñu moytuwul, loi bi ñu fi wote woon ci Assemblée nationale ci weeru juin 2021 muy tere wàllu terrorisme ñoo nar a njëkk a ñam li loi bi saf. Lise ko nañu Yàlla ci jàpp, waaye am na ñoo xam ne seeni pexe bu sotti woon dinañu gis musiba mbaa bokkumba ci dëkk bi. Waa sûreté urbaine teg nañu loxo 10 nit ak lu teg yoo xam ne li ñu bëggoon moo di salfaañi dëkk bi, taal ko, tuur fi deret. Ay cocktail molotov, ay masque à gaz, ay lunettes de protection oculaire ak fumigène, lu nekk la ñu fekk ci ñoom. Ñi leen doon joxub xaalis ngir ñu waajal seen jëf joojee ak ñenn ci ñu organisé woon manifestation yi, yéenekaay bi nee nañu teg nañu leen loxo. L'Obs
Xamante ni bi ay tuuma la yoo xam ne dafa jóg dal ci ay doomu aadama, ci ay nit ñoo xamante ni yëkkati nañ ay tuuma te defuñu lu dul ñu jàpp ni seenam réew de ni muy doxee jaadootul, parce que gis nañ ni kat am na loo xam ne ñu ngi koy néewal, mu mel ni démocratie, di fexe baare ab candidat boo xamante ni bii déglu nañ ko, dégg ko, ñu gëm ko, ñu ne kii de mooy moom lañ bëgg a kale pour du dem. Ñu jàpp ni loolu buñ ko defee du lu gën, non seulement ci démocratie, mais it dafa am yu bari yoo xam ni waree su ko seetaan, parce que dañoo gisoon Yoo demee noonu am fi am ñoo xamante ni bi xañ nañ leen ba mënatuñoo dem voté ji. Ay Sénégalais jóg di xeex loolu, ñu yëkkati ay tuuma yu toll ni dóor ko ci seen kaw. Damay fàttaliku tuuma yi nga xam ni moom lañ yëkkati woon jëmale ko ci imaam Alioune Badara Ndao, Yàlla na sunu Borom dolli ay leeram. Muy façon tuuma yu mel nii, koo xam ni yëgut, tinut, xamut, waaye ay kàddoom ak i waxam mi ngi riir di dugg ndaw ñu bari, mu di leen yee ci loo xamante ni bi kat njariñu réew mi képp la. Ñu xëy xëy yëkkati ay tuuma yu ëpp yi teg ko ci kawam. Loolu nag, imaam Alioune Badara Ndao ak li ko sunu Borom may yépp, nee na daan na toog ba ci yàgg di dégg ñuy wax, muy xool boppam, di jàpp boppam, di ñoppati boppam, di jàpp ndax moom mii la ñuy wax wala dafa am beneen Alioune Badara Ndao. Yi tuuma yu mel nii nag, boo ko jëlee tuuma ko ay ndaw, tëj leen ci kaso bi ci loo xamante ni bii non seulement du dëgg, nga tuumal leen tuuma yu rëyee nii, tëj leen ci kaso bi ci lu dut yoon, nga jàpp ni nit kooku dana génn rek normal? Nga jàpp ni par exemple nit ñi dañuy gis nit di dox di lijjanti ay kiyoom, ñu ne amul benn problème. Ñu jàpp ni ñi ñuy jël tëj leen, am na ci ñoo xam ne tëj nañ leen daanaka lu jege 2 at te defuñu dara, nekkoon ay nekk ay nit ñu jub, bëgg seen réew, ñu jàpp leen ne leen ràtt ci kaso bi. Léegi ñooñu bu ñu dajee, jafe-jafe am, ñu jël jafe-jafe boobu bëgg a wax ne diw moo tooñ wala diw moo tooñ. Jama jàpp ni kuy def loolu dese nga comprendre ne fii dara, maanaam tooñ mënu fi ne. Maanaam mënuma tuddee man yëf yi tooñ. Dama jàpp ni ay nit lañ yoo xamante ni bu ñu dajee, lu yëngal seeni xol dafay yomb lool, parce que dañoo dund benn injustice boo xamante ni dafay nekk ci ñoom te kenn assisté wu leen. Dañuy buñ lay nettali buñ leen biñ leen tëjee kaso, situation yi ñu nekkee woon, jafe-jafe yi ñu doon dund, ci ñoo xamante ni bi ci seen ak dund jàppoon nañ ni luy yóbbu nit kaso kenn du leen ca fekk. Nga ñëw fekk ay nit ñoo xamante ni bi ñi ngi ci yoon, nga teg ci ñoom tuuma yu metti, ne leen ràtt ci kaso bi, tëj leen, kenn àttewu leen, ñu génne leen, xëy rek génnewaat leen ci biti. Nga jàpp ni ñooñu bu ñu dajee ay jafe-jafe am, nga bëgg a yemale yëf yi ci jafe-jafe li nga gis, nga bëgg cee àtte. Ah non, non, parce que am na ci ñu bari ñoo xamante ne bi jàpp naa ni kenn waru leen na, waruñoo tëb tëb rek àtte leen noonu, daa dee wax ne diw moo tooñ wala diw tooñu, parce que ñoom ñépp li nga xamante ni bi moom la ñuy def ak moom la ñuy xeex lu jaadu la. Maanaam liñ bëgg mooy yoon def li nga xam ni moom la war a def. Loolu lañ bëgg, loolu ñoom ñëpp ñoo ci bokk gis-gis. La fa xewoon nag xew na fa, mais nañu jàppee loolu rek, bu ci kenn wut ne diw moo tooñ wala diw moo tooñ. Mais nit ñi nga xamante ni bi tey ñoom ñoo gën a apte pour mën a waxtaan ak ñoom, nañu leen dajale waxtaan ak ñoom, wax leen bu ñu waree def yenn yi naka lañ ko war a defee. Dañu soxla ku leen di organiser yëf yi. Man jàpp naa ni loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li gën. Waaw, parce que sinon rek mën na am leneen loo xamante ni bii mën na ko indi, parce que boo seetee problème mu man def naa fa 2 at, man def naa fa lii, man def naa fa lii, problème yooyu moom mooy yi nga xamante ni bii mooy yi tegu. Waaw, problème yooyu, diw bi muy ñëw man maa ko dalal, man maa lii, maanaam problème, maanaam dafay mel ni problème hiérarchie la.
Maanaam ñoom ñi nga xamante ne bi tey dañu àndandoo woon, ñoom ñëpp ñu doole dugal leen ci kaso bi. Dafa am ñoo xamante ni dañu am ñu ñu fa fekk, ñooñu am ñu ñu fa fekk, ay dalalanteeg, dafa am yeneen yo paramètres yoo xamante ni bi tey mooy tax bu dee da ngay organiser dara, parce que mën na am yow ci bitti yaa gën a nekk waa ji ci kaw, waaye bi ngeen nekkee ci biir mën na am ni waajooju moo la féete woon kaw. Yooyu nag mooy problème mu ego mooy ñëw, parce que kii waruma jiite, parce que bañ nekkee fële man ci sama jëmmi bopp maa nekkoon liiwam, maa ko fa jiitu, maa ko dalal. Yooyu day ñëw. Kii tamit ne man lañ gën a xam ci bitti, man lañ gën a kii sama baan, man maa xam diw, man maa xam diw, man maa gën a jege diw. Loolu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ni bi mën na indi ay problème. Donc jàpp naa ni li am démb nekk na loo xamante ni bi neexul kenn, même ñi ko def, même ñoom ñi nga xam ne am nañ ay problème, ku ci tëddaat di nga xam ni ni mu demee waru koo demee. Waaye tamit bu nit xasee ba demee, warta mën a yàq lu dol ni tarafatal ay ni ci si seen bëgg-bëgg, muy objectif bi nga xam ne moom ngeen bëgg, muy lan? Muy yoon def li mu war a def. Loolu mooy seen combat, ngeen bokk ci. Moo xam ku ko mën a régler ak kan moo mën a jiite ngir yëf yi. Loolu rek bu ngeen ko comprendre, jàpp naa ni Sénégalais yëpp, incha Allahu rabbi, dinañ leen ci jàppale, parce que loolu mooy li nga xamante ni bi moom la Sénégalais yëpp bëgg, ngir ñu fexe pour yoon def li mu war a def. Loolu defe naa ni Sénégalais yëpp ñoo di massawu ñëpp nag. Waaw, di leen wax ne leen yéen ñëpp ñi ngi am ci yéen mbégte gu yaatu, parce que ay nit ngeen yoo xamante ni bi li leen dal dara tegu leen ko lu dul bëgg seen réew, taxaw xeex ngir seen réew bi xeex jotee. Waaw, bi xeex jotee ngeen pare pour tayle seen bakkan, pour joxe seen, pour jot seen réew. Ñu mérito sunuy ñu respecté leen, mérité ngeen ñu respecté leen. Donc big respect yéen ñëpp, ñu ngi leen di jox cër gu mat sëkk, parce que bu du toon ak yéen ni yëf yi demee nii tey du ni demee. Kon da ngeen a mérité respect sénégalais yi. Képp koo xam ne réew mi ñor na la, daf leen a war a respecté. Ku ñu war a respecté nag dafa am lu bari loo xamante ni bii waru ko def, parce que da ngeen a war a xam ni ni ñi ñàkk seen bakkan doonee ay martyr ci réew mi, nga xam ni kenn du leen fàtte. Yéen ñi nga xamante ni bii yéen na doon xeex tamit ba jàpp leen, dugal leen ci kaso yi, ay héros ngeen ci réew mi. Donc loolu kenn mënu leen koo xañ. Kon donc il faut que ngeen gën a comprendre fan ngeen toll, parce que nit léeg-léeg da nga koy wax mooy kan, parce que peut-être saa yi dafa mel ni dañ dut yëg ñoom fi ñu toll ak tamit askan wi ban bët lañ leen di xoolee. Bokku ñoog ñenn ñi leen di xoolee leneen. Ñun ñi nga xamante ni bii lii lañ doon ñaan Yàlla mu yegg si, ay héros lañ leen xoolee. Man ku ma ci gis ñu ne ma diw mii de ku duggoon kaso kaso la ci yëf yi, wallaahi bët bi ma lay xool ak respect bi ma lay jox kenn xamut nu mu toll. Donc loolu mooy li nga xamante ni bii moom lañ di wax. Donc moo tax bëgguñu di leen gis yenn yi di am ci seen biir. Donc lu fi jaaroon la, Yàlla na fi yam, ngeen gën a organiser wu te xam ni Sénégal ñu ngi ci seen ginnaaw. Mbokk yi ak xarit yi, li ñuy am tey muy ñi nga xamante ni bi ñooy détenus politiques yi, moo tax l'autre camp muy opposition bi dañu bëgg a am seeni détenus politiques, mais ñoom léeg-léeg ñu limal ñu ñoo xamante ni day xaw a doy waar. Léegi dañuy àndandoo déglu Madiop Diop nekk maire Grand Yoff, kàddu yi nga xamante ni bi moom la yëkkati bi muy lim détenu politique yi, yor na ab listam dem ci télé bi, ñu déglu ko.
Defuñ dara. Modou Nguer xaw ma nu mu tudd, Abdou Nguer. Abdou Nguer, qu'est-ce qu'il a fait? Deful dara. Badara Gadiaga bi deful dara. Ñu mu ah ma ñëw rek, gis nga am yoo xam ne liste bi six sept personnes la: Abdou Diallo, Ahmed Ndoye, Abdou Nguer, Badara Gadiaga, Karim Xouxa, Bachir Fofana, Kader.
Ñii ñi ngay wax
Ñoo ñu ngi seen kër toog de.
Non, waaw, non.
Ñoom ñëpp a ngi seen kër toog.
Génn nañ.
Ñëpp génn nañ. Ñëpp a génn.
Kenn nekku ci.
Abdou Karim Xrum Xax sax, kan moo ko jàpp?
Non, Karim gars yi mosuñu koo jàpp de.
Ñëpp génn nañ.
Non,
yaa ngi 2023. Non, maa ngi fii.
Ah non, Abdou Nguer mi ngi si biir ba tey.
Ñëpp génn nañ.
Badara
Bari génn. Badara Gadiaga génn na.
Macha Allah, li tax ma tegalee ñaar yi, maanaam pour vous dire que ni les politiciens li nga xamante ni bi moom lañ bëgg, politique yi bëgg nañu coûte que coûte ñu am ay nit ñoo xamante ni bi dañ naan ñii de ay victimes lañ, coûte que coûte. Léegi ñoom dañu bëgg ay détenus politiques. Mas naa ko wax l'autre jour, di ko wax son bu ak Assane Mesere, ma ne leen ñii li ñu soxla mooy dañoo soxla ay détenus politiques rek lañ soxla. Moo tax ku ne la ñuy lim, bu ñuy lim dañuy lim ñi ci biteeg ñi ci biir. Maanaam ku mës a romb rek, kuñ mës a woo rek, bind nañ la ci liste bi. Waaye ji nag dañoo mise à jour listam bi parce que liste bi baaxut. Waaw, te it virus dugg ci liste bi. Mise à jour bi mooy dafa am ñoo xamante ni bii jàppoon nañ leen, bàyyi leen, ñi ngi ci mbedd mi. Moom yor na liste boo xam ne bi ñooñu ñi ngi ci kii. Mu mel ni rek liste boo xam ne dañ koy joxe kuy dem plateau, ñu ne la yóbbaaleel liste bi, yóbbaaleel détenu politique yi. Mais ñii mise à jour liste bi, ñoom ñoo fàtte dindi ñi génn. Mais lan moo ci indi ki ci bokkut, muy Karim Xrum Xàq bi mu lim, nga xam ni kenn jàpp ko, mais dugal nañ ko ci liste bi. Kon dafa mel ni ñoom ci seen liste yi préparé nañ ne Karim moom ku ñu war a jàpp la, parce que looloo ko yóbbu ci liste bi. Maanaam li muy wax, wax na lu ko yóbbu ci kaso bi. Loolu moom la liste bi di firi, parce que dafa lim ñi nekk ci kaso bi ak ñi nga xam ni génn nañ, waaye mu dugal ci koo xam ni duggagut. Moo tax bi ñu nee ko Karim jàppaguñu ko, mu jaaxle, parce que dafa jàpp ni moom ci liste bi mu war a yor, Karim moom waru naa dugg, parce que wax na lu ko tëj. Loolu la Karim war a déggee ci wax ji. Moom war na déggee ci wax ji ne lii muy wax warees na ko woo. Moom loolu la waa ji bi muy jël liste bi dugalu ci ñeneen. Am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci penc mi di wax, mais waxu leen. Mais Karim Xrum Xàq mi nga xamante ne bi dugal na ko ci liste bi, moom dafa war a xoolaat boppam, xoolaat taxawaayam, xam ni la fi nekkoon jóge na fi. Parce que bu fekkoon te ni la fi nekkoon a ngi fi ba tey, liste bii waa ji tudd turam wax na lu ko fa yóbbu. Léegi nag ñu ñëw nag ci ñi nga xamante ni bi wax na leen ñu génn, nga xamante ni bi nekkatuñ ci kaso bi, ak ñi nga xamante ni ñu ngi ci kaso bi. Badara Gadiaga bi nga xamante ni bi tudd na ko ne deful dara, foofu daf ne deful dara. Moom Badara Gadiaga, Badara Gadiaga dafa saaga way juru jàmbur. Moom mii defe naa ni way jur la, am na ak njaboot. Est-ce que bëgg na li Badara Gadiaga wax ñu wax ko ko? Boo ko waxoon da lay wax déedéet, xalaatu ko. Badara Gadiaga dafa taxaw wax wax joo xamante ni bi rafetul ci pénc mi, wax ju ñaaw la wax ci pénc bi, te ki mu doon waxal nekku fa. Ki doon wax ak moom mu ba fa ki doon wax ak moom, jéggi ko dem wax ak koo xamante ni ki yoonam nekkul ci débat bi, mais nee na deful dara. Bachir Fofana lan moo ko dugaloon? Ñoom ñooñu ñëpp tey amul kenn koo xam ne dangay koy teg ñu ne la kat kii de duggoon na wala woowoon nañ ko te defut lii wala lii. Kon donc lii nga xamante ni bi moom la waa ji def nii day wane rek ñoom seeni bëgg-bëgg ak seeni gis-gis. Mais li garaaw nag mooy koo xam ne da nga dem ba yor fooy ñëw toog ci plateau di def émission te xamoo sax yow nit ñi nga xamante ni bi suivre ñu nekkuñu ci biir opposition bi sax ñoo la gën a xam exactement li xew ci opposition bi, parce que kii ñun ñoo ko gën a xam li xew ci opposition bi, ñoo ko gën a xam te nekkuñu ci opposition bi. Mais ñii toog ci plateau bi di ko gindi, di ko ree, c'est parce que xam nañ ni Mi ngi ñëw di def, booy def émission, émission lu sérieux la. Li ngay wax warta nekk looy làmbatu, rawatina boo ñëwee pour plaider ñoo xamante ni bi dañ leen a jàpp, tëj leen ci kaso bi. War nga gëstu ñooñu ana lan lañ def balaa ngay wax seeni wax. Mais lii mooy façon politique yi nga xam ne ñoo fi amoon, du ñu préparer li nga xam ne moo tax pare na saay politiciens yi toogee ak ku mel ni Amadou Ba, dañuy am problème, parce que Amadou Ba, c'est sûr que ni day préparer ay émission, parce que émission dañ koy préparer, day lire maanaam ci lan la ñuy waxtaan, da koy gëstu, toog ak moom. Moo tax saa yu toogee ci émission di wax, da ngay yëg ni kii wax li muy wax da koo maîtriser, da koo xam, parce que foyewu ko. Façon politique boobu nag moom mooy bi nga xamante ni bi moom la Pastef imposé, muy rythme boo xamante ni bii sunu politiciens yi tàmmatuñ ko quand même, mënatuñ ko, mënatuñ ko. Parce que lu tax, maanaam boo demee ba commencé kii, am na yoo xamante ni bi dootu kii. Te tamit am na débat bi foo xamante ni bi dafa suufe woon trop ay jamono. Débat bi dafa déclé ci ay nit ki diw diw diw, mais bi ñu commencé débat bi nekk débat boo xam ne bi mi ngi jëm ci technique, di sens que ni am na yu bari yoo xamante ni kii watut. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy wax ci. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy déglu Mamadou Sy Tounkara. Mamadou Sy Tounkara dafa am kàddu yoo xam ne yëkkati na ko di wax tolluwaayu réew mi, di wax ne dafa am lu ñu romboon, léegi ñi ngi koy dabu jiwaat, maanaam dañu nekk en retard. Ñu déglu Mamadou Sy Tounkara, je vous en prie.
Xam nga, ku ñàkk ñànki, ku ñàkk mer. Léegi nit ki suy demeek ñànki ak mer, yow nga wommatee ko loolu. Mais kooku njaaxum rek lay.
Mais day yomb mu def njaaxum.
Te ñun ñii tey fi ñu toll, suñu réew imam da nga wax lu garaaw nag. Mooy ñun, président de la République su demee tey di naan investisseurs français yi ñëw leen.
Passé woon nañ foofu.
Ñun Sénégal passé woon nañ foofu. Mais nag mais nañ def benn attention. Gis nga France, ñoom duñu ay cuune. Duñu ay como.
Moo la gën a maîtriser réew mi fuuf.
Ñoom boo xoolee bu baax seen investissement, boo defee cartographie wu investissement France, day méngoo toujours ak seen armée fu mu ne.
Seen armée.
Waaw.
Waaw.
Parce que seen ay investissement ni ñu koy sécuriser. Léegi yow boo daaxee armée bi. Ah, ba pare ne investisseur français yi kaay leen.
Bu ëllëgee boo ko bëggee nangu, koy sécuriser.
Mais loolu France ñoom duñ doxee noonu. Ñoom seen boo xoolee seen carte investissement, fi ñu am ay seen base militaire yi fañ ne, fa la seen investisseurs yi dem, ndax loolu mooy daal seen xel.
Dëgg la, parce que ñoom ñoo mën a sàmm, maanaam ñoo doy seen bopp ci seen kaaraange bopp.
Ah, parce que investisseur li mu njëkk a soxla mooy sécurité.
Sécurité. Waaw oui.
Léegi yow soo nee France kaay leen. Ok, léegi investisseurs yi toog ne waa d'accord. Léegi volet sécurité bi nag, les gars, ñun loolu nan lañ koy xoolee? Waaw, mais ñii ñoo daax suñu armée de. Fii est-ce que wóor nañu dem fa?
Ah.
Ba pare ñu am beneen njaaxum boo xam ne ñu ngi koy def fu mu toll.
Mbokk yi ak xarit yi, kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la Mamadou Sy Tounkara wax. Dafa wax ni France ni muy investir, day investir selon fu ay armem nekk, foofu lay investir pour sécuriser investisseurs français yi. Il faut armée bi nekk fa. Nee na noonu mooy li nga xamante ne bi noonu lay doxee. Ñaareel bi mu wax ni fii ñu toll romboon nañ ko, dem di woo France pour mu ñëw, romboon nañ ko. Xam nga Tounkara dafa comprendre way laa muy manipuler, way laa day tay taylu, parce que fii ñu ne musuñu fee yegsi. Lii mooy égal à égal, maanaam tolloo. Gis nga bu njëkk ba ni fi armée bi nekkee woon, France di dogal, maanaam yow amoo woon sañ-sañ ci ni nga xamante ni bii mooy di wax France kaay wala déet. France moo la doon xoolal sax kan mooy dugg ku du dugg. Li ñu def nii moom mooy rebelote, maanaam ñu distribuer waat carte yi. Sénégal moom moo yore kii bi, mooy jox ku ko neex, mooy woote ñëw leen, lii ak lii ak lii am naa ko. Ni ma leen woowee nag, noonu laa woowee Chine, noonu laa woowee Turquie, noonu laa woowee Arabie Saoudite, noonu laa woowee, noonu laa woowee, noonu laa woowee yeneen dëkk. Wax naa leen ne leen ñëw leen, woo naa Japon, woo naa ku ne. Yéen nag partenaire nga yoo xamante bi yàgg nañ ñu nag yéen, xam ngeen terrain bi. Waaye nag yëf yi léegi nii ak nii ak nii lay demee selon man ni nga xamante ni bi noonu laa ko bëggee. Loolu yoon wu bees la boo xamante ni bi Sénégal moo xàll aw yoon ne yoon wi nii la, bokkut ak li fi nekkoon bañ naan weesu woon nañ ko. Fa ñu nekkoon ñu nekkuñu woon ci dara. Fa ñu nekkoon mooy Canal Plus ñëw fii investir ci dëkk bi di fay 75 millions par an. RFI xaw ma di fay ñaata. Tey Canal mi ngi lay fay 4 milliards. Tey fii lañ ne. Tey investisseur français yooyu dañuy fay impôt normal bu ñu ñëwee, parce que loolu mooy li nga xamante ni mooy li ne. Te loolu France bañu ko. Ànd ànd nawle. France am na dëkk yu bari yoo xam ne seeni investisseur investir nañ fa te armée français newu fa. Tunkara, jafe naa ni génn nga ci àddina bi, xam nga ni France investir nañ fu bari ci àddina bi, fu bari investir nañ fa te armée française nekku fa. Kon loolu ngay wax noonu ay waxi ku daanu ci sareet la. France fépp foo xamante ni fii ma ngi fay investir, arméem ne fa, daf laa nootoon ba pare. Ñamu nootoon, ñenn ña nangu noot gu continuer ko, looloo fa continuer. Mais ki ne ko génneel sa oom bii nga teg ci sunu ndodd bi na dañ, loolu mooy li nga xamante ni bi moom lañ ko wax. Teggi na ko. Léegi nag mën nañu continuer ànd, waaye ànd bi ñuy ànd da nga ci am loo ci gañe, ma am lu ma ci gañe, mu nekk ànd nawle. France loolu la comprendre. Li ëpp solo nag mooy français yi ñoom ci seen jëmmi bopp, bu ñu toogee di wax nii nga waxee en tant que sénégalais, duñu ko waxee, duñu ko waxee, parce que France ba mu maanaam c'est que da ngay yëg ni sax ay façon Tunkara yi ñoom ñoo gën a bëggal France, maanaam mu ñoom ñoo gën a bëggal France li nga xamante ni moom la France amoon, ñoom ñoo ko gën a bëgg, maanaam ñoom ñoo gën a bëgg sax, parce que France sax comprendre na, mais ñoom ñii ñoom ñoo comprendre tout. Mais France comprendre nañ, xam nañ ni am na lu bari loo xamante ni bi ak fi àddina bi toll mënatu la ne. Lii mooy nag complexe bi nga xamante ni bi certains intellectuels complexé nañ ko, parce que du ma wax ñëpp, mais am na ñenn ci intellectuels yi ñoo xamante ni bi tey fii la ñu ne. Loolu nag daf lay delloo rek ci la ma doon expliquer démb. Boo seetaanee Malcolm X, ñaari façon esclave yi amoon, muy ki ne ci kër gi ak esclave bi nga xamante ni bi moo ne ci champ yi. Niñ doon gisee bokkut. Kii dafa gis ni ku ñuy noot la, faaw mu fexe ngir génn ci noot bi. Ki nga xamante ni ki mi ngi ci kër gi moom jàpp na ni ci yëf yi la. Léeg-léeg bu kii desalee mu lekk, bu kiiwee mu loolu, lu mu def mu am ci, maanaam day dem ba mujj gi sax nee na esclave bi ci kër gi su maître bi feebaree danaan feebar nañu, maanaam dara dootu ko saf parce que maître bi moo feebar, mooy gën a sax wopp maître bi. Pendant ce temps ki nekk ci kii beeg yooyu nga xamante ni bii daf fay nekk ak ñi nga xamante ni bii ñoom la maître bi di yabar, ñu leen sanctionné, di leen kii ak yooyu, xam nañ ni maître bi du ko baax, mais ñële dañ doon dem ñoom ba jàpp ni sax maître bi ku baax la. Loolu mooy li dal certains intellectuels. Ñoom li ñuy gis nii ak li nga xamante ni bi moom lañ ciy am muy ay miettes doy na leen.
Les autres am nañ yeneen gis-gis yu gën a xóot yi nga xamante ni bii moom nga am. Moo tax Tunkara, je suis désolé, mais vraiment fii ñu nekk nii tey mosuñu fee egsi. Fa ñu nekkoon nekkuñu woon ci dara, dañu nekkoon ci liggéeyal France ba naan France nag yaa ma gënal sama bopp, yaa ma gënal sama bopp moo indi TER bii nga xamante ni bii tey société boo xam ne daanaka nelawi woon na, nga soqaliwaat ko, yëkkati alal jotut jeex jox ko, tey TER bi di daw, wëlbatiku ngay jël xaalis di ci def. Loolu mooy yaa ma gënal sama bopp. France mi ko fi def du perte, ñun ñuy perte. Loolu mooy yaa ma gënal sama bopp. Sénégal nag nekkatut ci yaa ma gënal sama bopp, sama bopp ma la gënal, waaye nag bañuma la. Foofu la ñu woote. Kon fii yoon wu ñu tëddaat la, tëggaat la. Yoon wii nag kenn mësu fee jaar bañ naan weesu woon nañ fii. Noonu yoon wi yoon wu ñu tàmbali la. Loolu mooy changer système bi, doxalin bi soppeeku. Yoon wi yoon wu tàmbali la. Yoon wi kenn mësu cee jaar ba di ñu raw. Waaw, fa ñu nekkoon nekkutoon sunu yoon, yoon wu France rëddoon la, daal ñu fay jaarloo, ñu fay jaar, njariñal France képp lañ daan jaam. Lii mooy wax ji, mbokk yi ak xarit yi. Ci biir loolu dañuy ànd déglu Karim Xrum Xax mi nga xamante ni wax na ni moom ñu amoon président boo xamante ni ñu déglu ko ba pare soog a ñëw. Je vous en prie.
Dette cachée yi ñu doon wax par exemple. Man je préfère un président boo xam ne moom dette cachée dafa dem ba FMI ne ko mënatoo am lii, moom mu def ay tëgg wëndeel ba war a mën a nëbb FMI ay dette, am feneen fu mën a lebe foo xam ni FMI du ko yëg, parce que dañ ne ko mënatoo yokk fii, mu def ko pour nga mën a diix am ceeb, nga mën a am fonds politique. Du moins nga mën a am, du moins kii, comment dirais-je, nga mën a fay courant te du metti. Nga mën a fay ndox te du metti.
C'est ça.
Mën a subventionné ceeb, subventionné. Comprendre nga.
Karim nee na dafa préféré ñu am président boo xamante ni bii ci dette cachée yi dina mën a nëbb FMI dette cachée bi, tëgg ko wëndeel ba nga xamante ni bii FMI du ko yëg, mu mën a wëlbatiku di régler ay problème am pour ñu mën a fay kii lekk ceeb def nii, nga mën a am loo xamante ni bi mën nga ko looloo, mais lépp nga def ko ci ay tappale. Mais li garaaw ci wax ji, Karim li mu doon jaay sénégalais yi mooy nitu dëgg, nitu dëgg valeur, nitu dëgg valeur. Loolu la Karim doon jaay sénégalais yi pendant des années. Mu ne ci ne moom dafa gëm Yàlla, ku dëggu la, te ci dëgg rek ci lay dox. Léegi Karim léegi nan la mënee wàcc fii? Nga am gouvernement boo xamante ni dafa ñëw gis ni ay tappale de am na, mu ne tappale yii am lii de duma ko tàmbalee ak samaw askan di leen fen, donte lii mën nañoo yàqal, parce que am na lu bari loo xam ne boo ko wanee mën na tax ñenn ñi daan ne ah lii de doy na waar, waaye nag askan wi man duma leen fen, askan wi dinaa leen wax dëgg, ñu xam yëf yi lan la. Il faut ma jóg dem wax yi askan wi dëgg. Gouvernement bi wax dëgg askan wi. Karim ne dëgg gi moom en tant que koo xam ne daf ne nitu dëgg valeur la, mu ne dafa préféré am président boo xam ni du koy nëpp, tëgg wëndeel FMI tappale pour am lu mu lekk. Loolu Karim wax nag, boo ko jëlee ci wàllu réew rek da ngay fausser calcul bi, maanaam mais da ngay jël jëmm ji, maanaam moom Karim am lu mu dépassé këram, da nga koy wàcce ba niveau boobu, jaral na ko moom mu dugg ci ay tappale pour mën a am lu mu lekk. Mbir mi doonatut ay président de, mais moom Karim loolu moo lay wàcce ba ci niveau moom fi mu toll nii.
Pour lu mu lekk jaral na ko mu tappale. Ku mu mën a nax mu nax la pour lijjanti ceeb boo xamante ni bii moom lay joxe ca këram mu di ko lekk. Loolu rek la mbir mi di signifier. Parce que da ngay génne président bi rek nga teg Karim boroom kër, moom mu nekk boroom kër. Karim nekk boroom kër, jaral na ko kon mu tappale. Kon lii mu nekk nii lañ nga war a jàngataat lan moo tax mu nekk nii, la mu gëmoon démb, la mu doon woote démb yépp mu teg ko fële. Na la leer ne rek lu mu lijjanti ko pour am dépense di lekk ceeb moo tax muy def lii muy def. Jikkoom la ñu wax ci kaw muy wax nag di yóbbu yëf yi ci président, mais jikkoom la ñu wax. Il faut que ngeen xam ni nit ki jikkoom la wax. Président lii mu def ànd ci ak premier ministre ñu def ko seen jikko, parce que boo introsé seen démb ci lii lañ leen falee, parce que mënoon nañu lijjanti seen bopp, mais lijjanti wuñ seen bopp. Dañu gis ni lëj réew mi lëj na, ñu jóg ngir lijjanti réew mi. Mais Karim bu nekkoon tey fi président Diomaye nekk wala mu nekkoon fi premier ministre Ousmane Sonko nekk, day lijjanti boppam. Moo tax munuñ te bokk ak moom gis-gis. Léegi nag ci lijjanti boppam boobu moo taxoon mu dem ba dajeek patriotes yi ci jamono joo xamante ni bi patriotes yi nekk bitim réew di la envoyé xaalis di la jox yëpp, ngay lijjanti sa bopp. Dem nañ ba jot nguur gi, xool nga ni yëf yi féetewoo ci fenn, te bir na la ni ñii nga jàkkaar lool du ñu yëkkati alal naan ña ngi la koy jox di la ko tuur, parce que loolu lañ doon xeex. Patriotes yi léegi yëf yi yegsi na, am na yoo xamante ni bi ñu ci bari dootuñu ko def. Léegi nag nga retourné waat sa veste, taxaw ne naa jàkkaarloog ñii, jéem a wax ne ñële ñooy ñi baax. Koo tooñoon nga ne da ngay dem ci moom léegi pour jéggalu ko, c'est pour lijjantiku ci système boobu mooy bi mu nekk. Maanaam lii mu wax tey jii laa mas a dégg ne Karim wax nit ñi dëgg, parce que lii mooy dëggam moom, nii lay dundee, nii la mas a fonctionner, fépp fu mu jaar ci nii la mas a jaar, nu mu lijjantikoo pour mën a lekk ceeb. Moom nii mu ko waxee nii la. Kon donc nii rek la mën a demee. Képp ku mu nekkal tamit boo xamut ni wax na la boppam, loo ci dal ëllëg yaa ko teg sa bopp. Mbokk yaa xarit yi, dañuy àndandoo déglu Madiambal Diagne. Madiambal Diagne de dafa am loo xamante ni bii wax na ko jëmale ko ci Waly Diouf Bodiang. Ñu déglu Madiambal soo ko ñëw faram fàcce, je vous en prie.
Est-ce que mën nañ continuer toujours di kata? Il faut que ñu aussi ñu jënd glace seddal am réew, looloo ko yor, waxtaan def lii jàmm.
Radicalité moo leen fa yóbbu de. Te moom lañ koy téye. Dégg nga loolu nga xam ni par exemple Waly Diouf Bodiang wax na ko, radicalité moo leen ko jox, radicalité lañ ko war a téye.
Bu ma tuddee Waly Diouf soit may reetaan, c'est que c'est mon ami, je l'aime bien franchement hein. C'est que Waly ba xam dafa wuteeg Waly bi may gis fan yii. Waly Diouf parti socialiste bokkoon, Tanor booy Ousmane Tanor Dieng la. Pape Ngagne wax nga xam ne kuy ànd ak Ousmane Tanor nekk ba Ousmane Tanor waroo nekk nit ku radical. Am déet, loolu mooy Waly Diouf Bodiang. Waly man bi dafa nekk inspecteur des impôts, mu ñëw jamonoy Macky Sall, may am ay redressements fiscaux, Waly nekk sama secteur. Foo ma sa amee problème damay ñëw Waly ni ko: mais Waly, sa gars yi gis nga de. Mu jël téléphone am lijjanti ko, arrangé ko avec beaucoup de sympathie et beaucoup d'amitié. Gis nga bi ñu rajee fii Ousmane Sonko, man maa ngi fàttaliku toog naa ak Waly Diouf Bodiang, il avait les larmes aux yeux, naan ma kii sama doomu ndey la, sama mbokk la, sama xarit la. C'est plus que ça. Xam nga lu mu ci teg? Grand, maa ngi ñaan Yàlla ah fekk boobu Sonko était candidat député, mu am mandat député ndax mu mën a am lu mu yore njabootam. Pour te dire kon kooku c'est vraiment un homme de générosité, un homme entier et coulabir. Tey bu ma gisee Waly def yéen dama naan non, ça lui ressemble pas. Wax dëgg Yàlla du Waly bi ba xam.
Mais des
Te gis nga bi ñu leen namee bi ko gis nga bi ñu même seen gouvernance par exemple, pour te dire que c'est pas un homme que ça m'étonne. Dañu doon échanger même jusqu'à bañ koy nommé ay port ak yooyu, dañu doon échanger. Et ba léegi dama lay wax benn exemple pour te dire franchement c'est pas un homme mauvais, ça m'étonne. Gis nga Il y a quelques mois de cela, toog naa fi gis la nga xam ne dafay yàqal Sénégal lu bari. Vraiment, ça serait une catastrophe pour le pays. Dama woo Waly Diouf Bodiang, ne ko: Waly, mu ne ma ne ko kaay wax ko problème bi, ne ko balaa Ousmane Sonko tëdd ci lal na ko yëg. Mun ma: grand, maa ngi dem léegi lijjanti ko. C'est pas un homme mauvais. Donc kon ba gisee muy tël tël di wax yenn yi, damay waaru naan est-ce que c'est le Waly que je connais?
Yow itam, bu ma la gisee ngay telli telli dina ma jaaxal. Non, yow itam, non, daf may jaaxal.
Je me pose des questions.
Non, yow mii laa wax. Man yow aussi, grand, bu ma la gisee ngay telli telli daf may jaaxal. Parce que man du ma la comprendre. Lii nga ma wax ni def nga ko. Woo nga Waly mu ñëw, nga ne ko lii nañ ko régler, ñu régler ko.
Oui.
Mais man aussi, bu ma la gisee ngay telli telli dina ma jaaxal.
Non, mais c'est-à-dire que ça n'empêche pas que tu boo amee conviction wala nga gis luy mooy li ma la wax, bu ma gisee luy defar dama koy wax, bu ma gisee luy yàq dama koy dénoncer.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la Madiambal Diagne yëkkati, muy kàddu yoo xamante ni léeg-léeg boo ko waxee nit, pareen saay nit ñi mën nañu bàyyi mu sedd, parce que kàddu appel du pied la, xaw ma noonu lañ koy waxee. Genre kàddu yooyu moom mooy yi nga xam ne moom la def, maanaam nañ teg glace, pare naa pour teg glace. Il faut décoder message bi Madiambal di def, il faut décoder message bi Madiambal def ci wax ji. Dinaa ñëw ci Wally li mu ko tontu. Wally bind na, tontu na ko, mais xoolal message codé bi Madiambal def. Madiambal dafa njëkk a démarrer ne il faut ñu teg glace parce que xiiroo ngaay bi loolu warta ne. Mu daal ne Wally sama xarit la, bi ma nekkee kii am ay jafe-jafe, kii wax ne Wally booy Ousmane Tanor Dieng la woon, xam nga munta radical, li muy def nii yëpp vraiment da koy jaaxal sax léeg-léeg. Mu ne wax na Wally benn bis problème bu waroon a am, mu jaar par Wally wax ne ko lii balaa ngay tëdd ci lal na ko Ousmane yëg. Après wax wax yooyu, léegi loolu mu expliqué yëpp appel du pied la Madiambal. Li njëkk mooy nañ teg glace, soxlawut ñuy xeex, pare naa man pour jàmmo. Ñaareel bi, yow Wally mii sax te sama xarit nga, war ngaa mën a dox mbir yi. Daa di wax ne am na loo xam ne waxoon naa ko lijjanti problème bi pour na ko Ousmane Sonko yëg, nangul naa Ousmane Sonko ni kiiwam. Yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne bi ay façon waxu nandite la. Léegi nag il faut nga comprendre Madiambal. Madiambal yii mu wax nii yëpp jëmale ko ci Wally, Wally da ko raxas ba mu set wecc, wan ko ne ko ñetti yoon lañ mës a gisee, te ne ko ñaar ba ñett lañ mës a gisee, te li ñu doon gisee ci liggéey la, ci sama liggéey, nit kuy def liggéeyam ci lañ nekkoon. Xamal ko ne ko yéen ñii nga xam ne yéen ñu mel ni yéen nga xamante ni bii jafe-jafe yi ngi yépp, yéen ñi faaw yéen ñu régler seen problème daal. Façon boobu la Wally tontoo, parce que Wally comprendre na Madiambal façon bi nga xamante ni bi moom la Madiambal di waxee pour fas yéenee teg glace pour jéem a régler ay mbiri boppam. C'est pour te dire que ni ci biir wax ji day am loo xamante ni bii tey day faux, day am lu ci nekk dëgg, am lu ci yoo xamante ni bii du nekk dëgg. Maanaam nag, mais lépp la ñuy jël rek jaxase ko, parce que yenn yi ay wax la yoo xamante ni bii c'est pour te wan ne la pare naa pour yegg fii sax ak yéen. Loolu moo tax muy wax wax jooju, wax ju muy jiital la pour wan la ne la li mu wax ne ko lijjanti problème, waxal li Ousmane bu mu ko yëg, et cetera ak yooyu. Loolu Madiambal du la limal ne la lii la, amul lu muy gis lu réew mi gisut. Madiambal amul benn information ci li nga xamante ni bii tey moom la réew mi di doxee. Bu ko gaa yi xamul ci lenn. Fekk nag fi mu toll nag ci nappante la ne mi ngi mel ni nag boroom xaalis bu xaalisam jeex yorutut, ci ñàkk a yor googu nit ñi ñàkk a xam mën na leen di dóor.
Fi mu toll nii foofu la Madiambal yoo toll, maanaam ku daan yëg la te yëgatut, xamatut li xew. Waaye nag pare naa pour lépp loo xamante ni bii tey mënoon naa, maa ngi ko doon jariñ yeneen nguur yeeg di liggéey ak ñoom ci ñenn ñi, pare naa pour ànd ak yéen ci liggéey bi. Yooyu la bëgg a dugal ci biir wax ji. Yooyu nag la Wally bloqué, parce que tweetam bi dafa bloqué yooyu, wan ko ne ko li ma mësoon a séq ak yow ci liggéey la te defuma ca lu dul sama liggéey laa ca doon def. Kantaan nag nekk ak yow xarit, nekkuñu xarit. Waaw, parce que il faut leeral yëf yi mu daal dee leer quoi, parce que genre yu Madiambal yi nii la ñuy def ba infiltrer la ba dugg la. Waaw, daal di lay pikiir yenn yeeg yooyu, bu ko defee nga ne bon, li mu wax ni est-ce que jar na kii ak yooyu, est-ce que genre mes kii la quoi yoo xamante ni bi, mais bul xam lan moo nekk ci seen ginnaaw lii ñu war a lii mu bëgg a def nii, lan moo nekk ci ginnaaw esprit lii mu bëgg a def. Moo tax ñu mel nii soxlawuñu di tàllalanteel ay loxo. Moo tax Wally teel koo freiné. Ban problème la Madiambal mën a taxaw naan lii na ko Ousmane yëg balaay tëdd? Ban problème la Madiambal xam ba naan lii na ko Ousmane yëg balaay tëdd? Du wax yëf yi naan loo xam ne baaxul ci Sénégal. Madiambal moom mooy ñëw di wax nguur gi naan ne lii baaxul ci Sénégal. Foofu da ngay delluwaat ci li Cheikh Bara Moussa wax ci benn émission, daal ne Cheikh Yérim bu ne Sonko taxawal na toog, bu ne ko toogal taxawal, maanaam lu mu la wax defal contraire ba. Parce que Madiambal li muy wax sax ne la lii lu bon ci réew mi la, boo ko seetee lu baax ci réew mi la nga ko war a jàppee. Waaw, parce que ki la koy wax mooy kan, ban intention, ban yéene la am pour sa lii continuer, pour nguur gi continuer di dox, ban yéene. Donc nit ñi du naïfuñ quoi, maanaam nit ñi nelawuñ, xam nañ li nga xamante ni bii mooy li xew Madiambal. Donc nag foofu nga nekk noonu nag booy boo xam ne yow rek yaa fa ne. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy tëjee émission bi ak Barthélémy Dias. Barthélémy Dias nag dafa yëkkati kàddu yoo xamante ni bii kàddu yu doy waar la. Ñu àndandoo déglu kàddu yu Barthélémy soog a ñëw. Je vous en prie.
Nekk di tànn ay kilifa ci politique, man suma warugar mooy organiser li di dynamique politique bu ñuy may ndam, incha Allah, su ci Yàlla àndee ak tamit askanu Sénégal namm loolu ci 2029, Yàlla may ñu ndam. Loolu la ñu gëm. Fu mu nekk ni leneen ginnaaw 2029, leneen ginnaaw Sénégal ñoruñu. Moo tax comme nu ngeen ko xamee, duñu sax sonn ci yenn caaxaan yu ñenn ñi nekkee, parce que lu ñu gëm tey mooy Sénégal la ñu yàkkamti, Sénégal moo ñu yónni te yàkkamti ñu. Dëkk bi fu ngeen munti laal metti na, lépp tar, ndaw ñi sonn nañu, dund bi cher na, suñu waajur yi sonn nañu. Kon nag lu des rek mooy jéem a talal suñu loxo askanu Sénégal, ñu bokk benn ndey, bokk benn baay, mën a liggéeyal Sénégal. Donc tey nag maa ngi profiter ci occasion bi remercier ñëpp ñu bàyyi seen liggéey, bàyyi seen kër yi, bàyyi seen ité yi, ñëw fii ci suñu siège bu xat bi, ñëw wone seen cofeel ci Sénégal bi ñu bokk. Yàlla boo am pay na leen Yàlla fay seen yéene, seen xol ak seen taxawaay. Ñuy ñaan nag Sénégal ñëpp am jàmm, parce que ci jàmm la lépp xaj. Donc loolu moo nekkoon kàddu yi ma faram-fàcce loolu ci tubaab. Su ngeen amee question, waaw, ci wolof, waaw.
Waaw, tey ñu gis taxawaay bu am solo bi nga xam ne amoon na ko ngir dajale famille socialiste yëpp, maanaam la grande famille socialiste. Ñu gis taxawaay bi nga xam ne am na ci yenn parti wala yenn leaders yi ci élection yi nga xam ne am na barki dem au niveau de la maire de Dakar, la mairie de Dakar. Ndax taxawaay boobu du am ay njeexital ngir sotti projet boobu nga xam ne taxaw ngeen ci?
Non, tey lu ma fi indi tey mooy waxtaan ak askan wi ci Sénégal bi ñuy bokk. Waaw, dëppkatu kees yi ak dóorkatu marto yi, lu ñu def ci mairie de Dakar, Yàlla ci mbaaxam dinañu àtte ak ñoom. Wante tey lu ñu ñor mooy Sénégal bi ñuy bokk, te comme nu ma ko waxee.
Mbokk yi, kàddu Barthélémy Dias yaa ngi ni mu nekk kàddu yoo xam ni kàddu yu doy waar la, mais nag bettuñu ci Barth aussi mu yëkkati kàddu yu mel ni, parce que Barth jàpp naa ni ñi muy bett mooy waa Taxawu. Peut-être waa Taxawu mën na leen a bett, mais Man de Barth lii bettuma ci moom. Barth fi mu jaar ak Ousmane Sonko mën na wax lu ne, ku ne mën na ko, mais li muy def nii baaxul ci moom politiquement, parce que Barth dafa mel ni xamul Sénégalais yi. Lii mu def nii yóbbu ko fenn, lu koy delloo ginnaaw la. Te bu fekkonte ni am na njàngat moom ci li mu romb, doon na éviter defaat lu mel nii. Mais Barth dafa mel ni jàngatu dara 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 ci li mu romb. Barth politique am moom ci kanam rek lay xool, xoolut li ci ginnaawam ak tamit acte yi muy teg lan la ko nar a yàqal ci li ci kanamam. Maanaam gis-gis bi moo soriwut bëgg-bëggam. Moom ay bëgg-bëggam lay topp, mais du gis li ci ginnaaw lii mu bëgg lan la, nan la ko war a amee, naka la ko war a mën a defee. Loolu nag du ci ñépp lay ne. Barth, wax naa ko waxati ko, ku war di topp ci boroom gis-gis la, mais moom du ku ñuy topp parce que amul gis-gis, amul gis-gis bu sori. Moo tax man paren sax damay wax ne ñi topp ci moom yërëm naa leen, parce que ki ñu topp gis-gis bi soriwul, soriwul, amul expérience politique te jàngul ci démb, jàngul dara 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 ci démb. Parce que def naa bu jàngoon dara ci démb, lii mu wax tey du ko wax, parce que li mu wax ñëpp xam nañ fi mu ko jëmale, mais ki mu ko jëmale mooy kan ak kooku lan la peser ci li mu doon tey. Moo tax man bi ma gisee l'autre jour waa Khalifa Sall tontu Barth, dama ne waruñu ko tontu parce que Barth loolu la bëgg, maanaam bu sañoon di ping pong ak ñoom, parce que ping pong boobu jéem na ko créer pour am ko ak Ousmane Sonko, mais dafa échoué, amut ping pong bi, parce que Ousmane Sonko du ping pong ak Barth, parce que bokkuñu fu ñuy gisee ak lu ñuy gis. Khalifa bu mu ko ko may, bu mu ping pong ak moom, parce que bokkuñu catégorie, bokkuñu fu ñuy boxe. Barth li mu mas a yor yépp ay nit ak ko jox. Mairie bi mu njëkk a yor muy Mermoz Sacré-Cœur, kii ko ko jox Khalifa Sall. Mairie Dakar, Ousmane Sonko ko ko jox. Barth kese amul lenn loo xam ni jox na ko boppam. Donc bu bëggee taxaw bëgg a def boppam ne leader la, loolu erreur bu mag a mag la. Gis nga nit am na position yoo xam ne boo koy défendre, bés boo ci deltuwaatee ginnaaw, bul jàpp ni kooku ngay toroxal, mais sa bopp ngay toroxal. Am na loo xamante ni bi tey kenn waru ko waroo défendre yenn position yi, xëy nasaxal position yooyu. Gis nga àddina, waaye dane boo ñàkkee xaalis pertoo dara, mu ne nga wéradi ñàkk nga lenn ci sa bopp, maanaam nga wéradi, nga am feebar, mu ne am ñàkk nga benn partie. Mu ne waaye boo ñàkkee crédibilité ñàkk nga lépp. Kon nit li mu war a gën a sàmm mooy crédibilité am. Crédibilité Nit daf ko war a sàmm, parce que boo ko perdre, perdre nga lépp, lépp perdre nga ko. Donc il faut que nit ki sàmm crédibilité am. Te Barth actuellement loolu la commencé di perdre. Loolu mooy dañ, loolu mooy dañ. Li doy waar nag ci Khalifa mooy gisutoon lii lépp. Te pourtant man yàgg naa gis ni Khalifa, Barth dafa am lu mu kii rek, mais Khalifa, Barth considéré ko sax comme leader, parce que jéego yi mu doon teg ak acte yi mu doon def. Dem naa ba doon wax ñoom sax ñu ngi doon def nañ émission boo xam ne leen Barth, Khalifa du kiiwam, doxal du kiiwam, li muy wax ak li muy jëf dafa nekk guddi ak bëccëg. Mais jamono yooyu am na ñu nekkoon ci Khalifa Sall, dañ ma doon mere. Waaw, dañ doon mer di wax, am na ñoo xam sax dañuy saaga sax far. Et pourtant looy gis la rek nga gis ni kii fii mu tegu defut waa ji kilifa laa nag. Loolu yegsi nañ ci, yegsi nañ ci. Mais Khalifa bu mu am, bu mu taxaw mukk di tontu Barth, parce que bokkuñu nu leen Sénégalais yi di xoolee, bokkuñu ko. Bu mu ko tontu mukk, jamais. Na ko def ni ko Ousmane Sonko def rek, bu mu ko tontu jamais. Waaw, lii muy def nii yëpp day provoquer pour kii, mais li muy def nii yëpp du Khalifa lay tuutal, mais ci moom lay dellu. Donc loolu mooy li nga xamante ne bi moom lañ doon wax. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax nag, di leen gërëm, di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xamante ni bii àndoon nañu ko ak yéen. Ñuy rafetlu bu baax a baax, di am mbégte ak kontante, di ñaanal gouvernement bi, di ñaanal njiit yi, sunu borom taxawu leen, jàppale leen. Li ñu bëgg ci réew mi, Yàlla na ko sunu borom, Yàlla leen sunu borom aar bañ mën koo mottali, ba mën koo doxal, ba réew mi jóge fi doon réew mu naat. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Di ñaanal Sénégalais yëpp à chaque fois ñuy gën a continuer di nekk ci ginnaaw sunu njiit yi, parce que fekk ñu ngi leen di dooleel rek ñu mën a jàmmaarloog lu ne. Nañ leen ànd nekk ci seen ginnaaw, jàppale leen, parce que jàppale leen kat jàppale sunu bopp la, jàppale leen jàppale sunu njaboot la ëllëg, parce que xooluñu élection yi ñëw, mais génération yi ñëw ñoom la ñuy xoolal. Ñun alhamdulilah, lii booy ba waxoon rek, nee na dafa am génération perte. Waaw, ñu war a sacrifier wu pour les autres. Nañ leen def loolu ngir jéggi yëf yi. Ay réew def nañ ko, tey ñi nga naat. Japon def na ko, ay génération sacrifié wu. Chine, Allemagne, ay dëkk yu bari def nañ ko. Biñ ci bëggee génn, dafa am ñenn ñoo xamante ni bii ñoo dékkul coono bi ña war a ñëw pour ñu mën a nekk tey ci noflaay.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, moo ngi noonu nuy am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñu teewlu, di leen si jaajëfal bu baax a baax a baax a baax si ànd bi. Di wax ñu ngi kontaan lool si like yi, partage yi, waaye commentaire yi aussi, wax li nga xam ne nag moo di seen xalaat. Loolu nekk na lu ama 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 am solo. Ginnaaw jaajëfal yi mooy noonu ak contentement yi nga xam ne am nañ ko, mbokk yi, dañuy ñëw dégg ngeen Sa Ndiogou ak analyse yu am solo yi nga xam ne daal dina koy amal jëm si sortie boobe nga xam ne kii di Karim Xrum Xax def na ko. Sa la mu wax pare daal, gis na ne négociation yi nga xam ne moom Macky Sall da ko doon def, donte sax da doon lalu si ak tappaleeg yooyu noonu si waa FMI, la muy jur moo ëpp njariñ foofu daal. Mën na ne moom lii am na jamono bi Loolu mu nekk Karim bu démb ak Karim bu tey si ni ñu ko gisee. Waaye Madiambal Diagne ak li mu wax si digganteem ak Waly Diouf Bodiang avant ñii di jiite réew mi, avant muy am ay poste bi ñuy féete si opposition bi, li doon dal kii di premier ministre Ousmane Sonko, moom Waly Diouf Bodiang gisante na ak moom, am na ay kàddu yu ñu waxante ñoom ñaar. Loolu lépp moom Madiambal Diagne ñëw na si. Kii di Sa Ndiogou nag, dégg ngeen li mu wax, mel na ni daal moom dafa ñoddi li nga xam ne nag moo di ak xarit képp. Loolu moo indi lii lépp, mu ngi noonu. Waaye tamit kii di Tunkara, manipulation yi nga xam ne dafa jàpp ne da koy def rek si sortie yi nga xam ne mu ngi koy amal. Gis nañ xew-xew yi am semaine bi passé jëm si moom, ba ñu woowoon ko doon ko déglu, gis nañ fa mbir ya mujj. Moo ngi noonu, mu nekk daal ay fait yoo xam ne ma ngi xew jamono bi si politique bi, mu ngi noonu. Bala noo tëj vidéo bi, dañuy des si wàllum ay information ba léegi, dem si wàllum tàggat yaram. Mu ngi noonu, kii di César Azpilicueta, ñu xamoon ko mu jaaru Chelsea, nekk joueur, jël fa trophée championnat, mën naa ne jël fay trophée yu bëree bëri. Moom Azpilicueta moom daat nay xaatim déggoo ak FC Séville ngir benn saison. Mu ngi noonu, ginnaaw ba mu bàyyi ko fa nga xam ne nag moo di Chelsea, jaaroon Atlético Madrid, moom César Azpilicueta. Wàllum bitim réew, Colombie, 6 takk der yu faatu ginnaaw ay jàppante ak waa clan del Golfo, di groupe boo xam ne daal bokk na ci groupe yi gën a mag ci réew ma, ci ay jàppante doon am ak ñoom nag defkatu ñaawteef yi. Dañu jëfandikoo nag li nga xam ne nag moo di ab drone ngir def attaque ba. Ba mu ngi noonu, mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Fële sa Thaïlande, Cambodge xaatim déggoo am na diggante Thaïlande ak Cambodge ngir maanaam ñu teg ngànnaay yi diggante ñaari armée yi, ginnaaw ay fan ñu doon jàppante ba mu waral 36 doomu aadama daal di say ñàkk seen bakkan. Mu nekkoon lu doy waar. Mu ngi noonu mbokk yi, di am mbégte comme ni ñu leen ko waxee saa su ne si topp bi, di leen jaajëfal bu baax a baax.